De quoi a-t-il le nom? Tey jii dañ ci ànd ak Bakary Konté. Bakary, fan nga ñu yóbbu?
Maa ngi lay fay du nuyu ñi nga bokkal plateau, nuyu téléspectateur Groupe Futurs Médias ñëpp ñoo xamante ne tey ñu ngi seetaan TFM. Dina rek tey ñu ngi dem ci beneen dëkk bu ñuy woowee Katabina. Katabina bokk ci commune bu Koulibantang, bokk ci département bu Goudomp. Moom tam dañuy jéggi géej ñëw ba ci dëkk bi, ñi àndandoo laajte tur Katabina lan la signifié fii ci diwaanu Katabina. Donc ñi dem dajak askan bi, laaj leen benn benn ba ñuy xam exactement Katabina lu muy signifié. Ba léegi ñu wëyal rek laaj waa Katabina tur Katabina fan la jógee. Ñi ngi ci biir dëkk ji, jaje nañu ak benn soxna. Soxna si, tur bi ak sant bi? Itoni kondon.
Nte Aïssatou Konté.
Aïssatou Konté, Katabina to bota mun tole?
Katabina to ntol mu dinno neti malo.
Inni maalo inni nin kebal man kacca ya foy Katabina bota ñaami?
Non, nen ni man kacca. Nen ni man kacca.
Ibe sanji tan ni jali?
Nte sanji 23.
Voilà, dégg ngeen Aïssatou Konté, moom nag ci soose la ñu tontu. Mu ne mu ngi am 23 ans, wante xamul luy signifier Katabina. Fii la dëkk. Man ko ndax waxtaanoo la ak mag yi ñu wax leen lu mu signifier, mu ne déedéet. Donc nañu wëyal ba léegi laajte ci dëkk bi tur Katabina fan la jógee. Voilà, benn soxna ngi nii, moom tamit ñu laaj ko turam ak santam, mu wax ñu rek Katabina lu mu signifier. Mbari muso, itoni konto fo ɗum yesura kam moy?
Bintu Korta.
Bintu?
Korta.
Bintu Korta, Katabina todu?
Katabina lomu de banda malom. Bota damin to de.
Munan nay ka fa Katabina mo fanalo?
Muna ne ka fa Katabina. Ah, malon tam dindun ne.
Voilà, kii tamit dégg ngeen lu mu wax, mu ne moom fii la dëkk, ay xale lañu, xam ñu lu ñuy lu signifier Katabina. Man ko ah, yéen xamoo leen Katabina te ngeen dëkk fi? Mu ne déedéet, xamuñu lu signifier Katabina. Ba léegi nag dañuy wëyal laaj ci dëkk bi signification Katabina, tur bi fan la jógee, ñu continuer laaj ci askan bi. Tur bi ak sant bi?
Man Cheikh Sadib Dramé.
Ndax tur Katabina xam nga lu mu signifier?
Déedéet, tur Katabina kay moom wax dëgg Yàlla xaw ma lu mu signifié. Waaw, yàgg naa fi kay moom, waaye xaw ma turam bi lan la signifié daal.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Dramé. Dañuy continuer laaj askan bi, laaj population bi, ñu wax ñu exactement ñoom lan la ñu xam ci turu Karantaba. Donc am na kenn koo xamante ne daje nañ ak moom, mu ngi nii. Moom nag dinañ ko laaj turam ak santam, mu wax ñu exactement tur Katabina lan la signifié. Asalaamaaleykum sëñ bi, tur bi ak sant bi?
Waaleykum salaam, man maa tudd El Hadj Gassama.
El Hadj Gassama, fii nga dëkk?
Waaw, fii laa dëkk.
El Hadj Gassama, Katabina lu mu signifié, tur bi lan la?
Ah, tur Katabina daal daan naa laaj sama benn maam, expliqué na ma tuut. Ah, moom daal lu ma expliqué mu ne si jaaxankee la mbita mina mooy tur Katabina, waaw.
Pour ñu mën a xam exactement Katabina lu mu signifié, dinañ dem laaj une personne ressource, laaj ko exactement, moom kilifa la ci dëkk bi, ñu laaj ko tur Katabina fan la jógee. Ñi dem àndandoo ak téléspectateurs yi. Egg nañu su une personne ressource, kii di Kemba Gassama, mu wax ñu exactement Katabina lan la signifié.
Katabina mooy ngata ngana ngata ngana ama nekk mooy demal maay ñëw. Katabina, c'est fondé par la famille Ndiaye. Après ñoom famille Gassama moo ñëw. Tur Katabina boo gisee mu jógee mu ñëw, parce que famille Gassama boobu ñoom ñett mag ak rakk lañu. Ku leen mag dafa dem côté Mankono, keneen ki toog Kerewaane, ñetteel bi moom moo ñëw Katabina fii. Mu ne man maa ngi dem. Magom foo magom ne ko fooy dem, mu ne ko ngata mbinaa la. Ngata mbinaa la boobu mooy Katabina.
Tur bi mun nañ jàpp ni tur bi mu ngi dem maa ngi dem mooy maa ngi ñëw.
Waaw.
Maanaam ñetti frère ñoo xamante ne ñoom ñoo ñëwoon ci fii ci diwaanu Pakaaw.
Waaw. Pakaaw, waaw.
Kenn ki dem ci côté Mankono.
Waaw.
Keneen ki nekk côté Kerewaan, keneen ki nag ñëw fii ci
Kerewaan. Katabina. Léegi mag bi ne ko fooy dem, mu ne ko maay dem te ñëw ko. Mbitaala mbinaa la.
Donc dégg ngeen Kemba Gassama lu mu wax, tur bi mu ngi signifié maa ngi dem te ñëw. Maa ngi doon wax affaire Abdou yi. Abdou yi tamit nan la demee ba gars yi di ñëw bëgg Katabina du fi ñëw?
Juróom ñaar ñaar mag ak rakk yooyu, ñoom ay wali lañu. Ku nekk dafa taam benn dëkk toog foofu. Te loo ñaan lu ña soola nu mu la gën a gën a gën a gën a gën a yittey, boo ko ñaan bu soobee Yàlla ak yonente ak seen xoromo, Yàlla def koy saafaral.
Jërëjëf Kemba Gassama. Doo dégg ngeen lu mu wax ci histoire Katabina. Ba léegi am na juróom-ñaar Abdou yoo xam ne ay waliw lañu. Ku ci gën a nekk mag mooy Abdou Aziz, moo toog fii ci dëkk Katabina. Donc Katabina dafa nekk une longue histoire, am histoire yu bëri yoo xam ne dafa nekk ci biir dëkk ji. Di leen sant, di leen gërëm ba geneen. Donc di gërëm tamit Xaali Jaame nekk sama caméraman, les doigts agiles, donc il est excellent. Merci beaucoup.
Bakary Konté, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. El Hadji Malick, je sais que tes aptitudes linguistiques en socé sont très minimes, mais comprendre nga quand même li paa bi expliqué.
Ah, comprendre naa ko ni nga ko comprendre.
Pour man da ngay di ma ci gën a leeral rek, xam nga paa bi tamit wolof.
Man xaw ma foofu nii.
Paa bi moom wolof bi moom sax.
Tey moom li may waane yëpp tey xaw sama mbokk soose yi, mais boo déggee rek da ngay xam ne déjà dëkk la bu nga xam ne dëkku diine la, ndax ñi ko sam ki ko sanc frère la bu nga xam ne ñoom ay wàll yu lañu. Ñoom nag kenn ku ci nekk dafay am dëkk booy dem sanc fa. Boo fa demee yi tamit da ngay nekk li nga xam ne moom mooy ñiy propager l'islam ci gox boobu. Donc ay kilifa diine lañu, ay wàlli yu lañu dem samp gox yu mel noonu. Dégg nga sax góor gi mu ne fii lu nit soxla boo ñëwee ñaan ko Yàlla mun na def mu daal di antu. Maa ngi dem te ñëw la waxoon, waaye mel na ni mujj na dem toog fa.
On enverra Chérif Dia faire du tourisme là-bas. Comme ça mu soppeeku.
Neex mooy image village.
Ah, vraiment, c'est très beau.
On est trop nostalgique quand même, gis jur gi, gis sàkket yi, gis Wax dëgg Yàlla am magnifique.
Il fait beau vivre. C'est magnifique.
Gëj nga dem village daal.
Waaw, ñun ci village lañ juddoo, ci lañ yaroo, moo tax yii buñ ko gisee dafa am fu mu ñuy lu mu ñuy fàttali woy.
Ah, gis zinc yi, gis tout ça.
Gis matt mi.
Léegi boy Dakar.
Macha Allah.
Lii mooy matt jaaw, yow nga xëy na xamoo matt. Gis nga ginaar yaa ngi
xoolal ginaar yi, sequk tiir gi.
Poulet loko, waaw. Yow mosoo jaar, mosul sedd ñu defal la sébb nga wër ko di jaar, xamoo loolu. Ñun lii xam nañ ko.
Muy taw ngay dégg.
Waaw, macha Allah, lii Très belle image.
ndox mi ci kaw zinc bi. Affaire yu neex la daal, xoolal fas weeg.
Ngay wax ni yëpp Chérif daf koy dégg rek di ko
Ça c'est le village. On adore.
Jërëjëf El Hadj Malick. Léegi léegi dañuy ñëw dem ci jàngat bi, ànd ci ak Souleymane Niang.
Dinañ ko la.